Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu amati mbégte janowaat ak yéen ci beneen ci seen jotaay. Xam ngeen ni nag mardi bu jot dañu am mbégte di fi sekk waxtaan ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, rawatina demub nemmeeku bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi koy amal jamono jile foofee ca Maroc. Liñ fa tënk ci ay accord ngir gën a ñoŋal suñu diggante ak réew Maroc dina bokk lu ñu nar a waxtaanee tey ci bileeb jotaay. Yeneen point également ñeel li nga xamante ni moom moo di taxawaayu la coalition Diomaye Président ak yi nga xamante ni moom moo di acte yu récent yi nga xamante ni jot nañ ko posé ci wàllub actualité. Ba tey ñeel communiqué bi waa Fédération sénégalaise de football xaatim jëmale ko ci ancien footballeur bi di El Hadj Diouf. Lu mel dina bokk ci sujet ñu nar a waxtaanee tey ci bilépp jotaay. Am naa mbégte lool jot na ak yow Karim, maa ngi leen nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Namoon naa la nag.
Ma ici ma.
Et puis tu as bonne mine, macha Allah.
Dégg dégg.
Shukran, shukran, shukran.
Rahim. Fenn maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, maa la raw.
Di la bëggee, di nuyu xam nga Sénégalais yëpp, di ziar ñëpp, ah di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebee. Tàmbalee ko auzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillah, yeggale ko bismillah, alhamdulilah rabbil alamin. Donc di nuyu ñëpp. Waaw, namoon naa, namoon naa.
Tu as bonne mine.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Da nga leen Màkka yow.
Ah oui, maa nga fa la leer foofu.
Bi nga jógee Màkka ba tey man maa ngi doog a janoo ak yow.
Ah, c'est vrai, ah c'est vrai, mais Penda, isa xam nga ni foofu la leer yam. Foofu la leer tàmbalee, fa la leer yam. Donc ku fa dem da ngaa rooti. Loolu dañuy rooti wala.
Et puis Karim, nga dem Màkka ak umra mu xawee metti, bon du ma ni metti sax parce que plaisir la. Mais ñu bëri bu ñu demee foofu dañuy jiital seen soxla, jiital seen bopp. Mais da nga dem foofu di xalaat nit ñi, di def ay vidéo, di ñaanal nit ñi, di yónni nit ñi, loolu c'est touchant.
Waaw, mais xam nga Penda, man li ma jàng si diine, li ma ci comprendre, c'est que bëriwuma xam-xam la, mais xam naa ni que l'islam partage la quoi. Le prophète da doon partage. Et que yonent bi nee na salaa salaam, mu ne yow sa jullit du mat mukk tant que li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom. Est-ce que dégg nga waa ji? Maanaam yow do yow mënoo nekk musulman tant que yow li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom. Léegi nag au fait l'islam loolu la quoi, loolu mooy l'islam au fait. Waaw, parce que ci biir diine, boo xoolee ci biir diine, kenn ah day am fardu kifaaya, maanaam day am loo xam ne kenn moo koy def. Su ko mënee rek, ñi ci des jarul ñu koy mën, wala ñaar bu ñu ko mënee jarul ñëpp di ko comprendre, di ko mën quoi. Loolu dafa am ci diine. Donc man damay wax ma ni man su ma demee foofu, dama demoon fa pour sama bopp, dama fa dem pour man bii mooy sama troisième fois may dem umra. Man dama fa dem pour képp koo xamante ni rek pour Sénégal, dama fa dem pour toute la umma, dama fa dem pour képp koo xam sama nit la. Ngi leen nag képp koo xam ni man xam naa ni mën naa, parce que aw ma peut-être doole yi tey su ma amoon benn. Ñu bëree bëri su may dem avion laay jël, ñu bëri laay yóbbaale. Mais comme aw ma loolu léegi, mais am naa ñaan.
War nga maa yóbbaale umra.
Waaw, aw ma, mais xam nga aw ma loolu, amaguma xaalis, ama fu ma, mais am naa ñaan, ñaan laa am. Donc su ma demee nag ma ñaanal ñi nga xam ni sama xel mi ngi si ñoom. Ma ñaanal Sénégal yëpp nag, ñëpp laa ñaanal. Léegi nag ma wax, xam nga ñi nga xam ni ñi ngi sama xel, ma ñaanal leen. Waaw, ñaanal Sénégal yëpp, ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Yàlla ku nekk sa soxla Yàlla fajal ko, parce que ñaan moom amul lu ko ëpp doole. Waaw, am na foo xam ni da ngay dem, gis nga ajaratu wasul, man dem naa trois fois Makka, mais fi ñuy fon nii, fi xeer bi jógee ci bi Jibril indi jugee àjjana indil ko, joxoon ko maam Ibrahima, mooy xeer bi ñu posé bi mu jàppale woon foofu, pour nga fon ko problème la pour nga laal ko. Mais bii dama ko laal.
Macha Allah.
Te li tax ma laal ko mooy dama doon jàppale sama jabar pour mu laal ko.
Ah, yéen a àndoon.
Waaw, ñoo àndoon. Dama ko doon jàppale pour mu laal ko, di puusante, di buuxante pour mu laal ko, ma protéger ko ba mu laal ko. Après ma ne ko ne sonn na avant mu koy laal. Ba donc léegi nañ dem, may bàyyi nit ñi buux ma ba mu fóon ba mu ci affaire.
Ah, loolu mooy yow.
Gis nga Yàlla, c'est-à-dire loolu mooy l'islam en fait. Te dama la wax benn secret. Bul nax sa bopp. Lépp loo dimbalee sa morom, ah yow yaa ci jiitu, loolu mooy diine.
Dëgg la.
Yonent bi loolu moom, loolu la ñu yonent bi jàngal. Waaw, mooy diine bi nangu diine yëpp. Xam nga. Waaw, mooy alxuraan, loolu alxuraan dafa accepté leeral yonent Yàlla yónni yëpp. Ba pare nag ñëw taxaw, après Yàlla na ko yow nag yaa yonent bi mujj bi.
Alors lu ñu mel tamit, parlons de Yàlla mi nga xamante ni moom kenn la, ak tamit ay ndogalam yi nga xamante ni kenn mënul xëcc ak moom, daf ñuy permettre tamit ñu masawu Sénégalais yëpp, di jaal tamit askanu Sénégal yëpp, di jaal tamit monde culturel bi, di jaal kilifa diine yëpp, parce que souvent nit bu siiwee day nekk soppe ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi ci série yi, ñi ngi ku nekk yaa ngi yëngatu ci sa domaine nga xamante ni ku ci nekk ci domaine bi ngay yëngatu, xëy na Yàlla foofu lay dogalee sa siiw.
En tout cas, muy décès ki nga xamante ni moom moo di l'actrice Marème Dial, ñu gën ko xam ci son nom d'actrice Marème Dial. Moom nag turam dëkk mu ngi tudd Alima Gadj. Moom nag mu ngi génn àdduna ni ki demb ci guddi. Ñu jot ñun ñëpp boobule xibaar bu nekk xibaar bu tiis nag, parce que macha Allah, il est mort très jeune, âgé juste de 36 ans. Donc mu nekk perte bu rëy a rëy, ñu koy jaal ñëpp. Gis nga depuis lors post yi ñi ngi multiplier wu, même Youssou Ndour def na ci post bu récente, moom it di ko jaale Sénégalais yëpp. Sénégal 7 tamit ki sama kàddu mu ngi koy jaal ñëpp ñu yëngatu ci wàllu culture, di ko jaal tamit Sénégalais yëpp, ay soppeem, ay fameem, njabootam ak ñëpp. Tey ñaan fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu jugee. Ci xibaar ñu jot tamit nee suba lañ koy fas yéene denc fii ci cimetière Bakhiya yu Yoff. Sénégal 7 tamit dina leen ko toppal. Karim, sa kàddu.
Waaw, déjà dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko jaale d'abord famille am, di ko jaal milieu bi mu nekkoon, mooy tous les ñi ngi nekk ci wàllu cinéma bi yëpp. Di ko jaal aussi Sénégalais yëpp. Xam nga, di wax ni man xaw ma ko woon quoi. Xam nga xamante wuñu comme nii, xam dama ko xam en tant que artiste nii rek. Xam ko di ko gis ci télé bi. Mu nekk nag koo xam ni Yàlla mayoon na ko taar, macha Allah. Elle était très belle, macha Allah. Xam nga ba pare am nekkoon ci biir cinéma bi quoi. Da nga koy fil suy def scène sax, da ngay xam, da ngay gis ni présence am dafa. Xam nga Yàlla moom dafa doy waar daal. Sénégal nag dafa am d'abord dañ koy ñaanal quoi, Yàlla xare ko àjjana.
Allahumma amiin, cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam.
Yàlla xare ko àjjana ju kawe. Te moom dafa am lu mu ñaanoon Sénégalais yi, su ma juumul dama gis ay publication yu bari ñuy wax.
Dëgg la.
Ci internet Ñu ne moom moo ko bind.
ci page am la. Moom moo ko bind.
Ne nañ ko ña jullil ñaar rakk.
Te mu ngi ko defoon il y a 2 mois. Il y a 10 mois.
Loolu c'est très important.
Il y a 10 mois, 10 weer.
Kooku loolu ñaan la.
Post baa ngi nii.
Lu mu ñaan
Mu ne parce que les morts ne lisent pas les posts Facebook. Si demain je pars, je te prie juste de faire deux rakas pour moi et de me pardonner si j'ai eu à t'offenser. Ce sera énorme, inchallah.
Lii c'est très fort.
Ouais.
Xam nga nit ko génn àdduna, ñaan rek la am. Donc lii man maa ngi ñaan Sénégalais yi, ku ko ci mën, na nga ko ko defal.
Na nga ko ko defaral.
Te balaa nga koy def, balaa ngay julli ñaar rakk yi, boo jàpp ba pare, da nga def 100 astaghfirullah. Boo defee 100 astaghfirullah, xam nga astaghfirullah boo defee 100, bakkaar bu nekkoon si yow dañ na. Yàlla day raxas sa bakkaar yëpp.
Balaa ngay jàpp.
Ba non, boo jàpp ba pare, balaa ngay julli di kabar, nga def 100 astaghfirullah.
Boo jàppee pare,
Astaghfirullah loolu mooy forum, c'est-à-dire Yàlla dimbale na loolu xeet yoon ci Yàlla Muhammad. Boo defee 100 astaghfirullah, da ngay set wecc. Après nga def ñaar rakk yi, nga ñaanal ko Yàlla jégal ko quoi. Yàlla yërëm ko, jégal ko ak ñi mu fa fekk. Donc loolu man dama koy ñaan Sénégal yi quoi, parce que ba pare Sénégal benn affaire rek laa leen di waxaat, parce que man toujours pour man jàngal yëpp jàngat la.
Jàngat la de.
Xam nga, chaque jour moo wax ko fii quoi, nañuy bàyyi xel Yàlla quoi. Yàlla jël na nit ci âge bu nekk, jël na nit ci jamono bu nekk, jël na nit ci lu nekk. Penn loo am rek, loo am rek, loo ñàkk rek, ba mu def la problème, ba mu stressé la, ba mu indi la problème rek, nit am na ko dee. Na nit ñi bàyyi xel Yàlla, parce que Yàlla, Alxuraan day wax mu ne seen dee da leen di bett. Yàlla ñu Yàlla dimbali quoi, ba ñun ñëpp mu fekk ñu ci li neex Yàlla. Te ñu góorgóorlu, mu yéex aussi tamit, mais Yàlla na Yàlla defal Sénégal jàmm quoi.
Sénégalais yi tiré ci benn leçon, xam nga muy laan Karim. Da ngay gis célébrité ku ci nekk si domaine bi ngay yëngatu. Nit ñi dañ lay persécuter. Am na ay vidéo yu mu doon def, da doon déplorer tout le temps attaques yi muy recevoir. Nee na moom dawal na oto sax, dajante ak nit, kooku tooñ ko ba pare ni ko naka la dof di yoree di dawalee oto. C'est-à-dire souvent nit ñi dañ lay heurter sans pour autant le savoir. Nit ñi dañ lay topp ba nga sës, te duñ dañuy fàtte ni nit kese nga, da nga am xol et que da ngay yëg, da nga am ay mbokk et que dañuy yëg. Souvent nit day toog këram reer ba suur, toog ci ginnaaw machine, ci téye téléphone am, xool lu ko saf ci yow mu bind ko ci yow, saaga la, saaga say mbokk, te xamu la, côtoyé wu la, li ngay liggéey rek la gis, mënu la juger à travers l'écran, c'est impossible.
Benn gis nga yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, amul lu mu déggul. Loolu àdduna la quoi. Àdduna dafa am ñoo xam ne te Yàlla moo bindoon ñi, dafa am ñoo xam ne baaxuñu, am na ñoo xam ne ñoom du ñu xool li keneen yëg, seen yëg-yëg rek la ñu fa am. Nit moo mel noonu. Léegi nag yow yaay jéem a baax, yow nga yéene ñëpp lu baax rek, nga yem foofu.
Mais mentalité bi nga am nii, maanaam mentalité bu forte bi nga am nii, ba yow Karim loolu nit ñi attaqué mun koo dékku, mënul dal ñëpp.
Waaw, d'accord, mais moom laa lay expliquer, c'est-à-dire moo tax ñun, mais ñun suñu communication à chaque fois dañ ci wax ñi il faut rester fort, il faut rester fort. Àdduna da ngay il faut rester fort. Yàlla sax bàyyiwuñ ko. Yàlla, Serigne Touba bàyyi nañ ko.
Déedéet.
Bàyyi nañ Baye Niass, El Hadj Malick, bàyyi nañ Monseigneur, bàyyiwuñu kenn au fait, bàyyiwuñu kenn.
Et c'est méchant souvent.
Donc loolu surtout nag Sénégal.
Dañu mën a attardé wu ci te.
Des fois ma lire yenn commentaires yi, man Damay choqué wu souvent.
Xam nga Sénégal, man leen rek laa benn affaire rek laa lay wax. Benn man leen rek laa lay wax.
Nga gis des fois nit bind dara ci nit, da ngay choqué wu.
Non.
Da ngay naan mais lii nu mun a demee.
Dañu la dul xamal dara sax, booboo gën a grave. Penda, dañ la dul xamal dara, loolu moo gën a grave.
Après soo deewee nag, gis nga ñi la doon attaqué.
Ñoom ñooy wëlbatiku di baax.
Di la dugal naan dafa baaxoon.
Voilà.
Ay.
Non, mais lan moo tax sax des fois nit nga xam ni kii vraiment mérité na benn respect, yow mënoo ko publier, nga bàyyi ba mu dee ngay sonal nit ñi ci internet bi?
Dëgg la, lu baax li nga xamal yëpp de, boo deewee nga koy waxal.
ni xeexal Nit koo xam ni xoolal kii, femme bi, artiste bi, talent bi nekk si moom. Li mu def yëpp ci cinéma. Mosoo dégg benn yoon ñu ne so moom laa doon wax si Golbert Diagne. Bàyyi ba mu nit dee, après nga ñëw di tànqal nit ñi, c'est que loolu Sénégalais moo mel C'est malheureux, quoi.
Mais wax na ko ci benn vidéo am, nee na moom Nee na ci benn vidéo am, nee na: «Je suis pas né malade, c'est la société qui m'a rendu malade.»
Allahu.
Elle l'a dit.
Moom elle a tout dit, ah.
Elle a tout dit ci ay interview, parce que moom da doon wax li ko metti. Et souvent nit ñi duñ comprendre loolu, dañ lay attaqué attaqué ba finalement limite yow soo amul benn dëgër laay bi rek da ngay chuter.
Benn Sénégal gu fi bëgg dund da ngay wow koŋ fii, da ngay wow koŋ, waaw, ba pare na ngay wakkilu ci Yàlla, tawakkaltu ala Allah, laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu boo ko dul def, da ngay Sénégalais gars yi léegi dañ lay percer quoi, parce que naturellement, xoolal, man dama la wax benn affaire, ma expliquer ko vite fait. Dafa am sama benn boy boo xam ne yàgg nañ quoi, yàgg nañ torop. Bon, des fois dafa bokkoon ci suñu mouvement yi, su ma soxlaa di gën Dakar ni moom laay jël fay ko, des fois mu luyel ma oto, des fois mu dawalal ma. Après ma dem ba mujj gi ma jël ko, mu ñëw jege ma di ma dawalal. Dañuy liggéey, xoolal, ma amel ko xaalis, ma amel ko xaalis. Fay ko benn weer mu des, ma amel ko xaalis mu def 2 mois. Xam nga instant yi mooy loolu ak tukki bu ma tukki woon ak yii nii. Mais mu ñëw di wax, ma ne ko: «Non, instant yi xaalis amagul. Waroon naa la fay mois bi ak mois bii nii, mais il faut nga may ma fin du mois ma fay la quoi, parce que joob ma temps yi xam man au jour le jour lañ may fay. Léegi si weer bi su ma fayee ko ma fay la.» Mu ne: «Non, non, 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 sama yaay dafa feebar, da xam nga danga may fay sama xaalis.» Ma ne ko: «Non, mais il faut ba weer bi dee, weer bi su deewul du ma la mën a fay.» Mu ne ma: «Non, damay dem TFM, damay dem Seneweb, dinaa dem Sen Teranga, dinaa dem Sénégal 7, wax leen xaw ma lan kër kër man si.» Est-ce que dégg nga wax ji bu baax?
Mais tout le temps c'est ce qu'ils font.
C'est-à-dire ñoom dañuy ñoom dañuy jéem a chantage quoi.
Boo nekkee célébrité, boo fekkee ni dara am na Da ngay gis ku la ni waa damay dem.
Mais yow Diomaye Faye mi président du Sénégal bor kese la yow, mais c'est quoi le problème?
Sénégalais dañ doy waar.
C'est-à-dire en réalité pour wax la, célébrité dafa metti, dafa metti. Da ngay am koo bokkal ndey ak baay sax, mu lay jëm a chantage ci sa tur bi. Bu la amee problème bu ndaw, mu ne: «Xaaral, damay dem wax yaa def fii, damay def fii», comme si yow du nit quoi, yow mi siiw. Wala waroo am problème mu xaalis. Ñun dañuy liggéey di dund au jour le jour comme tout le monde. Di fayeeku tey ren, des fois mois bi, des fois muy affaire yéex a ñëw. Des fois nga fayeeku, des fois même ki ngay liggéeyal mu ne la xaaral tuuti. Des fois xaalis ñëw, des fois nga am jafe-jafe, mais loolu mooy dund bi. Mais nit ñi au fait en réalité dañuy dem ba fàtte ni yow nit nga quoi au fait. Te Sénégal yi dañu yàqamti chantage. Dañu yàqamti chantage, c'est malheureux quoi. Après ma ne ko: «Demal France 24. Te bul dem benn télé, da nga def conférence de presse. Nga ne Karim daf maa amel quoi.» Xam nga, est-ce que comprendre muy expliquer? Donc pour te dire, ça jif ci bari yoo xamante ni après yow tu te dis, da ngay toog ba tu nga réfléchir. Nga ne ku dëgërul ñi mën nañ la rey. Parce que yow da nga am problème sa biir gàlla, yow war a gérer. Gérer goo ko sax ndax jotagoo xaalis, moom mu ne yow da nga. C'est-à-dire pour te dire que ni.
Te te ci boobu jamono da ngay gis ni yëf yi day dem, dafay, c'est-à-dire dafay gën a empirer ba ci li nga xamante ni sax moom moo di kilifa diine.
Donc
Xam nga fan yii gis nga actualité bi nga xamante am na ci kaw Serigne Moustapha Sy Al Amine.
Gis naa.
Gis nga kàddu yi nga xam, gis naa sax tout à l'heure ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sarr, di président Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal, def ci benn communiqué di fustiger lu nu mel, ndax nee na lu nu mel day mun a dem ba sappe li nga xamante ni moom moo di suñu nekkin, suñu dundin, rawatina cër ak wàccuwaay bi nga xamante ni am nañ ko ci suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, que lu nu mel kenn du ko cautionné et que politique mënul cautionné lu nu mel.
Non, c'est-à-dire affaire boobu moom dama la wax benn affaire li ñuy wax. Xam nga, peut-être mën nañu wax ni li fi xew yi xew yëpp yàgg na fi xew peut-être, mais mel woon nii doon na am. Dégg naa wax naa la yonent bi daan nañ ko waxal, naa la diw daan nañ ko waxal, sëriñ si et tout. Mais Pastef, arrivé Pastef ci pouvoir bi, arrivé Pastef bokk ci espace politique bi, dafa bëri lu mu indaale loo xamante ni loolu baaxul ci Sénégal. Te man bi mu commencé am, wax naa leen ni Ousmane Sonko la ñu weddi ma. Waxoon naa ko ne leen Ousmane Sonko mi baaxul, te lii Ousmane Sonko la. Xam nga, man dama bi ma génnee prison, fekk dañ ma arrêté woon si affaire les jeunes de kii, affaire pour Ousmane Sonko au fait. Bi ma arrêté, dañu nekkoon amnistie bi moo ñu génnee. Bi ñu amnistie bi génnee, dama après Ousmane Sarr ak Bayna Gueye dañoo defoon ci kaso bi quoi. Maa ngi nii ziar de passage, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bi ñu desee ci kaso bi, man dama génn, ma ne ñoom dañoo war a génn, c'est pas normal ñuy bàyyi xale yi ci kaso bi. Comme ñun génn nañ, ñoom dañoo war a génn. Boobu ñoom ñu nekkoon ci mouvement bi, ñun ñëpp. Alors bi ma ne ñoom dañoo war a génn, après léegi dafa indi coow, coow bu bari. Xam nga ñu naan non, du génn. May leen en tout cas suñ génnul, man naa dem manifester buntu Rebeuss.
Li tax ma wax loolu mooy parce que Ngagne Demba Touré dafa dawoon bi ñuy xeex, daw dem Mali. Bi mu dawee dem Mali, amnistie bi, gars yi amnistie bi ci la ñibbisi. Bi mu ñibbisee, terewul justice da ko jàpp. Bi ñu ko jàppee, def dañ ko dugal ci kaso bi lundi, mardi ñu génnewaat ko. Mu rombaat sama boy yi foofu, rombaat gars yi foofu noonu. Ça m'a fait très mal. Ma nit ñi dañuy yàpp. Ma ne kon suba mercredi damay dem buntu Rebeuss manifester pour ñu libérer ñi ñu jàpp si kaso bi. C'est pas normal. Pastef commencé di saaga fii 72 heures, 48 heures, di saaga rek. Ma ni tekk di xool, ñu dawal 3 jours, ma noppi di leen déglu. Gisuma benn autorité Pastef bu génn naxalu loolu ak ñun li ñuy xeexal Sénégal yëpp. Mais bon, sant Yàlla, parce que defuñu ko woon pour ñoom, defuñu ko woon pour ñoom, dañ ko doon def pour Sénégal. Moo tax tey ba tey ñu existé nii di ko di def, tu vois. Bi ma génnee, bi ma taxee après, sama yaay dafa ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Lii Ousmane Sonko la." Sama yaay ma noonu, ma ne ko: "Si, Ousmane Sonko la, te bu ñu demee dina gën a leer. Lii Ousmane Sonko la." Xam nga, Ousmane Sonko dafa indi ci espace politique loo xamante ne nii moom day utiliser. Tax wax na ko sax ba tey, ñii c'est des, xam nga ne gars yi c'est des anticorps, xam nga affaire yooyu.
Ah, mais chacun aussi est libre de ses propos.
Waaw, mais non.
Donte ni Sonko a dit ouvertement que ni cautionné wul saaga.
Non, loolu ay wax la rek.
Mais ci li mu wax lañ mën a yem.
Dégg may expliquer la. Xam nga, man il faut prendre bi ñu attaqué Diomaye, first attaque yi, il n'a pas réagi. Deuxième attaque yi, dafa génn ne nañ bàyyi Diomaye mi ñuy attaqué. Gars yi dañuy arrêté woon attaque yi. Attention, moom mooy utiliser loolu. Cheikh Bara Ndiaye bi muy attaqué Diomaye, di wax ci jabaru Diomaye, naan Diomaye président ak jabar ji, xaw ma dem fan, di wax ba dugg ci yoo xam ni nga xam ni kii lii c'est du n'importe quoi, di jalgati institution bu mel ni président du Sénégal, di wax ci moom yenn wax yi, di ko attaqué yenn attaques yi. Après quelques jours, Sonko dafa ànd ak Cheikh Bara Ndiaye dem ci sëñ Mountakha ne ko: "Kii sama xarit la." Ok, après ma dama ne: mais lii yàlla nii, Diomaye tuddee na Sonko doom, tuddee yaayam doom, kii mi ngi wax président bay dugg ci vie privée am. Après Sonko ànd ak moom. C'est-à-dire man loolu dama ko waxoon man il y a 2 ans de ça, dama ko waxoon sama yaay ne ko so lii yëpp Sonko la. Xam nga Penda, yow, man ak yow, bu la nit di attaqué, man nekk si man di la attaqué yow, damay taxaw ci télé bi ne ko: "Bul attaqué ti Penda. Penda sama nit la." Attention, loolu Ousmane Sonko la, te man maa la koy wax, te loolu dëgg la. Xam nga nag, nit ku nekk ni nga mel, ah, lépp loolu la mooy propagé wu sa njaboot. Noonu la Pastef ni ñu mel ni Ousmane Sonko la. Bul fàtte, xam nga dafa am yoo xam da koy bëgg a laaxatoo moom, ñu naan non, moom lu si yoonu Sonko, keneen moo nekk fee. C'est pas vrai. Tout est instrumentalisé, programmé pour instruire les gens. Moom mooy utiliser loolu comme arme.
Mais à quelle fin?
Xaar, mais pour terroriser Sénégalais yi, fitnaal leen.
Mais ñi ngi koy def depuis lors et que ça ne passe pas.
Mais waaw, mais non, attends, non, def nañ ko ba jël pouvoir, duñ ko bàyyi. Loolu def ba jël pouvoir, dañ ko def ba jël pouvoir. Jàpp nañu loolu moo leen maintenir ci pouvoir bi, jàpp nañu loolu mooy tax Ousmane Sonko jot ci pouvoir bi. Léegi après seetaan ne leen ñu def ko Diomaye. Cheikh Bara Ndiaye, gis nga li mu def Diomaye. Après Ousmane Sonko gën ko taf ci wetam, nga gis ñu naan non, Cheikh Bara Ndiaye moo toj deal bi, moo tax ba complot bi ñu bëggoon def Sonko nangam nangam. Te en fait le vrai comploteur c'est Sonko. En réalité loolu laa bëgg ñu xam ko quoi. Maître Sall, Samba Sall, yaakaar naa Samba Sall mooy juge bi. Juge bi, doyen des juges bi décédé, yal na ko Yàlla yërëm. Mais kooku dañ ko doon saaga ci internet bi, dañ ko doon saaga ci internet bi. Nit ki gën a bon ci àdduna, nit ki gën a bon ci àdduna, soo nekkee say nit di saaga, nga xam ne ñii yow lañ faral, moo tax ñuy saaga nit néew, da ngaa war a génn def ci poste ne bàyyi leen, kenn du saaga nit ku dee, c'est le minimum. Mais yow da ngay utiliser loolu pas pour ñooñu de, mais moom da koy utiliser pour ñeneen ñi ragal ko. Mais moo tax Sénégal soox ci ni mu sooxee ba agsi fii. Même léegi yaa ngi gis sëriñ si ñi ngi génn benn par benn, yaa ngi gis ñeneen nee nañ génn, parce que nit ñi dañ demoon ba ragal saaga yi, dem ba ragal loolu, parce que dañ lay wommi xaawi sa sutura. Mooy li Alimi Gadj di wax, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais Karim, Xanaa xamoo ay temps.
Est-ce que pene dégg, xaar ma daaneel foofu. Mooy li femme bi décédé nii, li muy wax. C'est-à-dire nit ñi dañuy bañ quoi, parce que da ngay du ñëpp a attan loolu. Da ngay gis koo xam te naan non, sama doom, sama yaay, bu ñu ma attaqué nii. Léegi ñoom Sonko dafa utiliser loolu, xam ne Sénégalais dañu bugguñu ku leen yi wommi noonu. Léegi nag muy utiliser loolu, nit ñi di attaqué ba kenn dootul wax ci ni muy terroriser Sénégalais yi. Mais en réalité lii Ousmane Sonko moo nekk ginnaaw li ngay gis nii yëpp, c'est lui qui est derrière tout ça avec Pastef. Te loolu malheureusement ça ne marche plus. C'est ce qui s'est passé barki dem. Gis nga Youssou Ndour li ko El Hadj Diouf wax ak El Hadj Diouf, xam naa peut-être di nga si ñëw. Léegi loolu nag léegi Yàlla ñuy dimbali ba loolu doxatul. Xam nga sama saar yi moom dañoo wow koŋ, man moom dañoo wax te wax te wax. Man sooy wax man loo may gën a attaqué rek, man ma lay gën a ñeme. Man moom nit moom loo may gën a attaqué, ma lay gën a ñeme.
Mais Karim, xam nga tax man dëggantaan man du ma d'accord ni Sonko moo nekk derrière. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que man dama jàpp ni ku nekk yow da nga am sa propre éducation de base bien avant ngay xam Sonko. Parce que ñoom juddu nañ, màgg, jàng fi ñu war a jàngee ba day nuñ doy doo nga xam Sonko. Sonko ñoom proposé leen benn programme, ñu adhéré ci programme. Donc ñoom judduwuñu rek ànd ak Sonko, Sonko tette leen ba keroog ñu màgg. Soo ku nekk da nga ñëw indaale sa jikko bopp. Donc est-ce que ñoom tey jii Sonko war na leen war a mën a wax saaga leen diw wala def leen diw wala mu yóbbu leen ci leen.
Non, du ay saaga leen diw, déedéet.
Ba pare ba attends, ba si maa ngi ñëw. Ba pare su ma toogee gis ouvertement devant la télé Sonko def sortie publique ni moom àndul ak saagakat et jàpp na ni ku bokk si njaboot na warta saaga.
Waaw, yow
Man, pour man foofu la conseil yam.
Déedéet Penda, bu ñu xëyee di saaga benn sëriñ, Sonko mun na def poste ne bàyyi leen sëriñ bi ngeen di saaga.
Mais ndax da ci war a mën a dëkk tamit? Ñoom kay ñoom ñoo war a xam lu leen waxul.
Non. Non. Penda, Penda, déedéet Penda, il faut pas défendre ça. Ousmane Sonko peut bel et bien arrêter waa Pastef li ñuy def nit ñi. Bul défendre loolu, Penda, bu ko défendre. Non, xaaral.
Non, non, attends.
Non, ça dama lay wax, non, défendre nank rek, Penda.
Non, pas défendre.
Dama ne la non.
Man du ma défendre loolu.
Non, xaaral, xaaral.
Mais dama ne fii ku nekk sama bopp nga.
Déedéet.
Ma de du ma nangu nit di ma def la loo xamante ni jukkoo jukkoowu ma ko.
Penda. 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 Penda.
Oui.
Yow xamal sa bopp. Yow gis nga nit ku takk ay bëjën ne xar laa, ñaari gor jur la wala ñaari nit nga ne mbeelaa di lekki ngooñ dugg ci biiri xar, gisoo ko? Nit ñi bokkuñu, ku nekk ak li ngay toppee nit. Am na ñoo xam ne ñoom Yàlla moo leen nattoo loolu, ay bande pulaar lañ, tekkuwuñ dara, ku ñëw foowe leen. Am na ñoo xam ku ñëw jël leen yóbbu. Léegi ñooñu il faut ñu leen orienté. Léegi bu ñu amee leader bu baax, dimbali ko. Nit ñi fokk ñu leen di topp. Michael Jackson am na ñu ko doon topp. Góor jigéen bi gën a mag ci àdduna bi, ñi ñaa ngi koy topp. Ki gën a bon Sénégal ñu ngi koy topp. Ki gën a baax ñu ngi koy topp. Léegi ki ñuy topp moom ni mu mel, ñi ko topp noonu la ñuy mel. Loolu laa bëgg a comprendre ko. Léegi nag yow yaay sàmm ñi la topp, yow yaay sàmm ñi la topp. Nit ñi dañuy toll des fois yow si mbëggeel foo xam ne yow yaay gérer loolu. Yaa ko foofu laa lay waxee ay non, chacun est responsable. Chacun est responsable si lan? Yow boo waxee dara ci Sonko, ñu tëb xëy di la saaga suba ba ngoon jot. Léegi yow moom Sonko su bëggee Sénégal am jàmm, bëgg nit ñi dal ko, nit ko saaga moom mooy kan ba kenn ko saaga? Ñi ngi saaga sëriñ si, ñi ngi saaga ñëpp, ñi ngi waxal nit ñi lu ñaaw. Bu nit xëyee wax ak benn bu génnee def benn poste daan ne arrêté leen lii diw li ngeen di wax diw, wala arrêté leen rek, jox leen cër kii nii, dañ koy arrêté. Nañu wax dëgg, nañu waxante dëgg.
Mais c'est-à-dire d'accord naa ci li nga wax nii.
Waaw, léegi dama ne la lan moo tax nga bëgg ma gëmloo yow?
Non, dama ni ndax moom tamit war na dëkk ci tout le temps rek naan leen arrêté leen, arrêté leen.
Mais parce que Penda, loolu laa la wax, may la Penda, bul brouiller piste yi.
Pourquoi ñoom waruñu arrêté sans pour autant ñu wax leen ko?
Sonko musul génne arrêté leen Penda, bàyyi leen Penda mi ngeen di saaga. Musul génne bàyyi leen sëñ Mountakha mi ngeen di saaga. Musul génne, musu ko def. Dafa taxaw rek ne man saagaloo ma kenn. Dafa loolu rek, saagaloo ma kenn la wax. Loolu la wax. Te boobu fekk na nit ñi teg nañ ko pression mu dem Touba, fekk ñu doon saaga sëriñ si foofu noonu, teg ko pression mu dem Touba. Loolu je me rappelle bien, mu génne man saagaloo ma kenn. Loolu la demee de. Mais su génnoon ne bu kenn waxati fi benn kilifa diine dara, kon kenn dootu ko defati benn kilifa diine. Musul jël responsabilité yooyu. Chaque jour gis na keroog li ñuy wax xalifa Laayaan bi yëpp, gis nga ko mu génn arrêté, bàyyi leen sëriñ si ngeen di saaga. Su ko waxoon mu dañ. Penda, musul, Sonko n'a jamais pris prendre, maanaam il n'a jamais pris ses responsabilités par rapport à ça. Taxaw ne diw kilifa diine yi ngeen di saaga, man saagaloo ma kenn kilifa diine, bu fi kenn saagaati kilifa diine, ñu bàyyi ko. Mais da koy noppi pour def ko arme. Loolu moo ko yàqal lépp lu mu daroon am ci Sénégal. Loolu moo ko yàqal lépp lu mu am ci ennemi. Loolu moo ko yóbbee. Loolu yàqal na ko, yàqal, yàqal ba dugg ci vie privée, parce que loolu la bëggoon def comme arme. Wax na ko sax, xale yi lii ay anticorps la. Foofu laa la bëgg waxee ne la bi ñuy saaga Samba Sall, ku dee ñu koy saaga. Kon ku bàyyiwul ku dee, doo bàyyi koy dund.
En tout cas saaga yi, côté bu mu munti jógee moom, loolu moom c'est pas à cautionner.
Côté fi muy jógee ñëpp xam nañ ko. Boo taxawee yow Sonko na ñëw nga wax dëgg rek ak koo mën a doon en réalité. Te xoolal, ñun xam nañ ni mu demee.
Gis naa sax yenn chroniqueurs yu ci wax naka su noonu, après dañu génn di jéggalu.
Non, c'est-à-dire non, ñooñu dañoo xam ñoo xam dañoo am nit yoo xam dañoo wayati, dañoo jaay seen lépp ndax politique, te politique jaru ko, politiciens yi jaruñ ko. Dañuy gis ku juddu ci famille bu baax, nekk nit ñi ñi respecté, nekk ku baax, nekk topp Ousmane Sonko comme lu kenn xamul, di def waye di yoo xamante ni dem bay attaquer ay kilifa diine, te en réalité amuñu ci dara. Am na ñoo xam ba léegi ay cag-cag la ñuy dawal, am na ñoo xam yoruñ dara, jaay seen lépp. Te loolu àdduna jaru ko, nit jaru ko, nit jaru ko. Nit da ngay conscient di xalaat suba, suba da ngay xëy dee, ñu taf la, taf la ne diw dee na. Kon jaru ko.
Kon daal su ma la comprendre bu baax, en résumé, yow lenn nga jàpp ne mooy solution bi mooy ko Sonko génn arrêté ñi nga xamante
Non, ban solution? Man xaaruma loolu ci Sonko de. Sonko jeex na. Sonko du mus a def loolu, il n'est pas content. Loolu lay dundee, loolu moo ko dundal. Pour moom loolu moo ko may li mu am. Il a tenté avec le président de la République du Sénégal bërki dem ak Cheikh Bara Ndiaye. Yow loolu loo si wax? Bi Cheikh Bara Ndiaye yekkee lu nekk Diomaye, wax ci vie privée ba Diomaye ànd nag jabaram def nangam nangam, bi mu waxee ba pare, Sonko dafa ànd ak Cheikh Bara Ndiaye seen bis topp dem ci sëñ Mountakha, kilifa gu toll ni sëñ Mountakha, ne ko kii sama xarit la. Loolu noo ko gisee yow? Loolu ban jàngat nga si am? Jàpp nga ni Cheikh Bara Ndiaye war na taxaw di attaquer Diomaye yenn attaques yi, te Sonko warul woo Cheikh Bara Ndiaye dafa ne ko arrêté? Nga foog su ko defoon doo arrêté. En réalité moom la, te ñoom mënuñu rafetal lool. Loolu moom la, moom moo ko bëggee noonu, parce que loolu mooy tax ñooñu da leen di utiliser pour ñooñu neex ko. Ñooñu ku nekk yaa ngi jéem xool noo jegee Sonko, te Sonko ku ànd ak moom sax da ngay dellu ginnaaw rek. Xool leen, di ngay gis ne ñoo xam dañuy bëgg tukki, ànd ak moom bëgg tukki sax mu tëleen, da ngay dellu ginnaaw rek chaque jour. Képp te maa la ko wax fii, Chaque jour di nga gis képp ku ànd ak Ousmane Sonko, ah, da ngay gën a dellu ginnaaw, parce que Ousmane Sonko du avancer Sénégal. Te incha Allah Yàlla du ko seetaan muy toroxal ñi ci Sénégal. Du fi am. Dafa am ñoo xam ni Yàlla bindul ku dul dee, mais bind nañu dul torox. Te am na ñoo xam ku leen bëgg toroxal yaay torox. Loolu moo dal waa Pastef nii.
Léegi-léegi yaa ngi wax ba tudd ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Diouf. Noo jàngatee propos yu mu tenir ak communiqué bi nga xamante ni fédération def na ko ci pour leeral que ni propos yooyu El Hadj Diouf képp la engagé ak engagé fédération bi?
Non, xam nga yooyu, c'est-à-dire xam nga fédération bi dañuy politique, te c'est ça le problème au fait. Dañuy rëcc, gars yi dañuy joxe bopp rocc ci làmmiñ. Mais El Hadj Diouf, li muy défendre intérêt fédération bi la sax. Xanaa xamuloo li muy défendre? El Hadj Diouf moom, il est comme ça naturellement. El Hadj Diouf noonu la mel. El Hadj Diouf musul laaxatu ci ay waxam, musul ragal li muy def. Moom fit bee rëy, te lu mu yëg da koy wax. El Hadj Diouf noonu la musa mel. Amul dara lu El Hadj Diouf def di ko nëbb. C'est un gars, El Hadj Diouf, il est entier. Léegi nag El Hadj Diouf su taxawee wax li mu wax, li mu wax c'est pour les journaux. El Hadj Diouf lan la fi wax loo xam ne fédération war na ci raxasu?
Non, li mu waxaat ak Youssou Ndour ni ko mook ñoom ñaar ñoom ak état, loolu la ñenn ngi déplorer plus.
Mais loolu El Hadj Diouf su waxee loolu, loolu téere la. El Hadj Diouf monument la, moom ak état. Deux ballons d'or, yóbbu Sénégal coupe du monde, fa Sénégal dem coupe du monde, toj coupe du monde, dóor France 1-0, bégal ñëpp, ñëpp jooy, mag ak ndaw. Mais loolu El Hadj Diouf icône la, El Hadj Diouf star la. Léegi El Hadj Diouf star la, loolu El Hadj Diouf moom ak état bi. Bi El Hadj Diouf di dugal bii coupe du monde, fu Sonko nekkoon? Fan la Diomaye nekkoon? Keroog Diomaye gënoon na, xam naa, ci mbedd ba di daw di yuuxu, keneen ak keneen yi gënoon nañ di yuuxu ci mbedd bi. Boobu El Hadj Diouf ngi taxaw di encaisser ay 50 millions par semaine. Star la di dem sigil Sénégal. Donc moom ak état, moom ak état di loolu Yàlla moo ko def au fait. Léegi nag Youssou Ndour magul état. Man su ma tukkee nii, tukki bi nii rek, sama soxna mën na ma seede. Bu ñu la laaj: "Toi tu yow Nigérienne?" Non, ma am du ma wax am sénégalais, xam nga la am Sadio Mané. Ah yow Sadio Mané, Sadio Mané moo gën a siiw Sénégal. El Hadj Diouf moo gën a siiw Sénégal.
El Hadj Diouf ñëpp ko xam, star la.
Merci. Kooku magul état. Sadio Mané moo gën a siiw Diomaye, El Hadj Diouf moo gën a siiw Diomaye. Kooku magul état. Youssou Ndour moo gën a siiw Diomaye. Demal fenn rek ñu laaj la nga ne am from Youssou Ndour. Man du ma wax Sénégal, am from Sénégal, am from Sadio Mané laay wax. Boo nee Youssou Ndour rek xam nañu Sénégal la. Donc kon nit day am ay nit yoo xam ne si àdduna dañuy porter yoo xamante ni ñoom seen tur mooy ëpp doole état, mooy demeurer ba faw. Youssou Ndour, élection du ko teree nekk Youssou Ndour, folli ko du ko teree nekk Youssou
Am na ñu jàpp ni tamit El Hadj, sortie mi def souvent day porter préjudice joueurs yi. Am na sax ñu dem ba interroger wu ci dëgg-dëgg moom ban poste lay occupé ci biir fédération. Ñeneen tamit di sàkku sax à ce que ñu génne ko ci fédération bi.
Ñooñu waa Pastef kese la, mooy banda pulaar yu tekkiwul dara, nga xam dañoo bëgg ñëw jël benn nit ne moo gën ñëpp, te kooku defagu fi dara. Dañoo bëgg jël lu amul dara, bëgg ko forcer nit ñi, fekk fi ñu def ba toog. Est-ce que dégg nga wax ji ma lay expliquer? Loolu la demee. Pastef kese la. Koo fi dégg mu naan nañ génne El Hadj Diouf fédération bi, footballu Sénégal El Hadj Diouf da cee am cër, am ci wàll.
Waaw, moom dëgg la.
Fe Sénégal, footballu Sénégal warul dem fente El Hadj Diouf nekkul au cœur. Loolu wax naa ko, waxaat ko. Dafa am ñoo xamante ni ñooñu Yàlla moo leen may loolu. El Hadj Diouf, élection falu ko, taxul folliwu ko. El Hadj Diouf lay doon ba àdduna di tukki.
Dëgg la de.
Saa bu football Sénégal taxawee, El Hadj Diouf daf ci am baat, am ci place. Mais attention, dama laaj booy Lions yi, ñoom ñëpp koo ci xooloon tey ci biir, El Hadj Diouf moo nekk sa xol.
Ah mais Sadio Mané sax nee na moom El Hadj Diouf ko inspiré.
Waaw, mais El Hadj Diouf bu fekkee ni moom yóbbu nañu coupe du monde ba pare, inspiré benn gone ak joolaa bu jógee ca Mbambali, ba mu ñëw tey jëlal ñu coupe d'Afrique. Kon ñun mën nañ fay El Hadj Diouf?
Déedéet.
Ah yow kay, dañ naan janax yi bu ñu génnee beneen bu njëkk bi, dañ naan janax ngay ci des yëpp, dañ naan jeneen a ngoog rek. Jeneen a ngoog rek. Sénégal tey bu dee ba ñu respecté ko ci football ci àdduna bi, El Hadj Diouf la ak ñi mu àndaloon ñëpp. Donc kon joueurs yi 2000 te xoolal, attends, équipe bii di jël coupe d'Afrique boobu ba léegi, équipe bu Sénégal bi commencé jël coupe d'Afrique, am joueurs yu mag yëpp, joueurs 2002 yi ñoo nekk seen ginnaaw de, ak ñoom lañ ko jëlee de. Kon gis nga ni ba tey ñoom El Hadj Diouf seen loxo moo nekk ci affaire ba tey. Ba tey ndam li ñoom la. Donc nañu respecté ñooñu.
Lañ doon togg depuis 2002 moom la ñu yàq.
Waaw, léegi kan moom, ñoom seen erreur yi nga xam moo taxoon ba jëluñu coupe d'Afrique seen 2002, seen erreur yi taxoon ba soriwuñu peut-être, wala ñu qualifié mënuñu woon gën a sori, erreur yooyu lañ fexe ba booy éviter ko. Ñoom bu ñu coaché wuloon booy fu ñuy dem, fan la ñuy jaar?
Mais lu tax ba tey yenn instances yi souvent ñu ciy sentir touche politique ci gis-gisu ñenn ñi? Parce que tout le temps loolu lañ joxoñ baaraamu tuuma. Yow sax sànq sa entrée propos loolu nga wax, jàpp nga ne tey di li communiqué fédération bi dafa rax politique.
Non, politique xam nga lan la? Parce que en fait c'est le pouvoir yi président bi am moo bari, pouvoir yi politiciens yi am moo bari. Tey boo demee ci fédération bi, DG yi ku koy nommé? Qui nomme les DG? Mais presque président bi la. Ci ministère bi lay jógee. Qui nomme le ministre? Loolu yëpp politique la. Afa da ngay gis ay nit yu am ay compétences football, nekk ay star, ñu war leen jël jox leen yenn respect yi, du leen ko jox. Homme politique yi la ñuy jox respect boo xam ni au fait en général duñ ko sax mérité.
Duñ ko mérité, amuñ sax mérite bi. En fait, loolu mooy problème bi. Léegi nag tu es obligé nga jaamu politiciens yi. Loolu nag mooy dindi dignité.
Kon daal ci sa gis-gis boobu, communiqué sax mënoon na ñàkk.
Mais seen communiqué bi, déggoon wax, seen bakkan la ñuy muccal, mooy lâcheté bi nekk ci Sénégalais rek. Ñoom seen place yi la ñuy xalaat, direction yeeg yooyu noonu. Mais fédération bi normalement ñoom El Hadj Diouf, ah, Tony Silva, ah, nu mu tudd ak les joueurs.
Fadiga mu ngi ci.
Fadiga.
Mu ngi ci kii.
Fadiga, ñooñu ñoo waroon toog di tànn ñan ñooy nekk directeur fédération bi. Ñoo waroon def ay vote. Waruñu woon jël kenn di ko jox fédération bi te laaj ñu El Hadj Diouf, laaju ñu Fadiga. Ñooñu ñoo waroon voté.
Te bu Sadio Mané arrêté tamit, on s'attend à ce que ñu intégré ko ci.
Moom laa lay wax ni, c'est-à-dire dafa am yoo xam ne responsabilité Footballu Sénégal lépp, gis nga loolu, footballu Sénégal, balaa ñuy jël kenn ci fédération bi di ko fa teg, El Hadj Diouf dafa war a tànn ne diw baax na wala baaxul, dañ ko war a laaj xalaat.
Accompagner xale yi. Léegi coow li football bi jur depuis lors. Pape Thiaw bi ñu ni de ñi ngi xaar ay sanctions ci kawam keroog ginnaaw ba mu waxee ay joueurs ñu génn ak yu ni mel. Fu mu ne ni coow li fayagul, donte ni le premier ministre ba mu teewee ca Maroc wax na ni tey jii diggante ñaari réew yi football mun leen tàkkale te du leen mus a tàkkale.
Non, du leen taaxali foofu. Sonko wax na dëgg. Xam nga Maroc ak Sénégal, maa ngi koy wax la fois passée, ma ni dëkk la boo xamante ni histoire moo leen boole. Dafa yàgg, surtout famille Sibi nii Kaolack, Tivaouane, ak Assane II. Moom laa koy wax, même grande mosquée Sénégal bii sax, grande mosquée bi nekk fii nii sax, Assane II moo ko fi tabaxoon, moo ko mayoon Sénégal. Fédération, c'est-à-dire collaboration bi nga xam ne am na si diplomatie diggante Maroc Sénégal dafa jéggi football, affaire spirituelle da ci dugg. Cheikhou Tidiane foofu la tëdd. Cheikhou Tidiane foofu la tëdd. Sénégalais yi li ñuy dem Maroc, te dafa am message boo xam ne keroog maa ngi koy wax, mais naa ko gën a répété waat fii, ne Sénégalais yi def ndànk ci Marocain yi, ndax ci Maghreb bi yëpp fi Marocain teg Sénégalais, amul benn Maghrébien bu fa teg Sénégalais. Tey c'est vrai, ah, je n'ai rien contre les Algériens, mais ku dem fekk Africains yi, noirs yi biir Algérie, di nga xam ne Marocains yi duñu mboroomu Algériens yi. Football nag football la, seytaane la rek, mais bu jeexee jeex na, nañu respecté Marocains yi. Erreur am na ku nekk nag, ku xam football, seytaane bi mu am, xam nga ni seytaane si dugg na ñëpp, seytaane football dugg na ñëpp, mais bu mu tee ñu respecté Marocains yi.
Abdou Nguer nee na bañ toogee ci stade bi.
Du ngeer, maa ngi koy ziar ak a neex.
Nee na bi arbitre bi di siffler penalty, mu ne Azra daa gës ni ko lan la arbitre bi lan la bëgg wax, mu ne comme pour dire que ni football rek ko mën a boole.
Football dafa grave, football dafa yéeme, football beneen affaire la.
Lu doy waar.
Football beneen affaire.
Xam naa yow sax boo fa teewoon di nga gis sa ji sa ay xulowaale parce que Naan la Karim, lii penalty la wala.
Non, man awma xuloowaale. Non, c'est-à-dire xam laa bëgg nga comprendre ko. Man Penda, man a man Penda, man benn noonu laa am.
Lu neex.
Man benn noonu laa am, mooy seytaane. Man awma xuloowaale. Su ma la bëggee wax sama xalaat nag, naa la ko wax. Léegi nag sooy mbëkk miir yi di wàccaat, lu tey ba ma la ko waxee laa ca pare.
Moo tax solution nee na politicien bu ñu yàq suñu ndam li, ndax fu mu ne dañuy savourer ba tey suñu coupe bi.
Yeah, il a raison. Il a raison. C'est-à-dire man leen rek laa bëgg ñu xam ko quoi. Fédération bi nii nañ ñu dimbali quoi ak seen ñoom mënuñu fexe ba dindi El Hadj Diouf li mu wax. C'est pour les joueurs, te El Hadj Diouf dafa défendre joueurs yi, te li mu def noonu joueurs yi dañu ko soxla.
Mais Karim, keroog noo dundee final bi?
Mais bëgg kontaan comme ñëpp, kontaan comme ñëpp. D'ailleurs ñun dañu waroon manifester samedi bi.
Le 24.
Le 24, mais coupe bi Sénégal jël moo doon ñu pousse ko.
Ah ouais.
Waaw, Sénégal bu jëlee coupe, loolu ndamu Sénégal yëpp la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mbégte Sénégal yëpp la, loolu lu rëy la. Coupe d'Afrique beneen affaire la.
Dafa neex.
Di ñaan Yàlla coupe mondiale bi ñëw Sénégal, xam nga, jël ko. Waaw, jël mondial bi Sénégal gën a neex, te loolu aussi. Xam nga, te man li ma si gën a neex mooy dama gisoon ay ces méchants là ñu naan ay Diomaye du mës a laal coupe bi. Man li ma ci gën a neex loolu la.
Waaw, laal na coupe bi.
Mu ñuy ñaan Yàlla ni Yàlla na leen Yàlla wan ni Yàlla bàyyi na Sonko yàgg na, wan leen ko ci coupe bi nii ñu xam ko, xam ne Yàlla bëggul ko toroxal ay nit. Lan la? Lu tax Diomaye du laal coupe bi? C'est quoi? Dañ koo ñaan a ñaan ba sonn, Yàlla suturaal ñu. nangul ñu ñaan.
Coupe bi sax Coupe bi sax du coupe bu Diomaye rek, coupe bu Sénégalais yëpp.
Mais moom laa lay wax, c'est-à-dire loolu moo lay wan ni loolu mooy danger bi au fait. Penda, loolu mooy dama dégg benn waaye muy ñaan ñaan yu garaaw di ñaanal Sénégal musiba bekkoor 25 ans, naan bu Sonko amul jàmm, Yàlla bu Sénégal, mais ñaan yu doy waar. Ñooñu du ñu am ndam ci àdduna, seen xol du sedd mukk ci àdduna, parce que loolu laa la wax sànq ci début émission bi, mooy ne l'islam mooy li nga bëgg yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Te ñii seen mer bi kenn xamul, dañuy jàpp mer ba ci dox, kenn xamul fan lañ ko mere, non, kenn xamul lan la. Tu vois, des fois dañuy gis nit di wax sax wax bu dëgër, ñu yaakaar ni yow da nga soxor wala fekk wala ñun on parle comme ça, mais Yéenewuñ kenn lu ba ci dox benn.
Dañuy jàpp mer.
Donc penn coupe bi mbégte la pour Sénégal, ndam la pour Sénégal. May ñaan mu ñëw dugg si jàmm.
Ah, mer moom nu ñu koy jàppee ba ci
Ànd ak jàmm, jig Sénégal yëpp ci jàmm. Yàlla def Sénégal jàmm.
Amiin.
Équipe bi di gën a yokk.
Amiin.
Yàlla defal ñu jàmm. Képp koo xamante ni yéene wu ñi jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba pare. Boo bëggul jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm par force.
Gars yi nee nañ Gars yi nee nañ ko oustaz nga, xam naa bi ngay seetaan match bi ay astafurlaa nga doon ànd.
Yaa waaw, man waaye lu ma def oustaz, man du ma oustaz di Penda, man du ma oustaz nag, man may gangster.
Ah, gars yi Gars yi ne noonu nga doon seetaanee match bi de.
Ah, man rappeur, ancien rappeur. Non, moo toog di seetaan comme ñëpp.
Ay, astafirullah.
Bàyyi ma yow, astafirullah, ay seetaan soxna nante.
Ay, jóg jëli balaa moxtaar bi di romb.
Ah, bi julli jotee dañ ko faa bàyyi julli ji moom, wax dëgg yàlla.
Mais ñëwaatal ci manifestation bi, rappelé lan ngeen fas yéene woon revendiquer jour 24 janvier bi ngeen jàppoon.
Waaw, xam nga, dañ doon wax si ñun le 24 janvier, c'était pour la criminalisation de l'homosexualité. Nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko promettroon, ñoom ñoo ñu ko digoon, ñoom ñoo ko waxoon, jëloon ay engagement ne ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale dañuy criminaliser homosexualité. Ñun dugal nañ ay proposition de loi yoo xam ne depuis ci jamonoy Macky Sall la ñu koy dugal, di ko dugal, di ko dugal, ba Ousmane Sonko taxaw jël ay engagement ne moom bis bu amee majorité Assemblée nationale di li muy loi yi muy njëkk a criminaliser homosexualité ci la bokk. Alors boobu ba léegi def na un an et quelque ci parlement bi criminaliser wuñu homosexualité, waxuñu lu si jëm. Bu fekkoon parlement bi yënguwul, maanaam def nañ fi lu nekk, voté nañ fi lu nekk, ay modifier loi règlement intérieur Assemblée nationale, ay lever immunité parlementaire ay député pour tëj leen ci kaso bi opposant. Majorité bi ñu am ñoom dafa écrasante, 130 députés la ñu am. Donc loolu ñoom bu ñu ko deful, après ñu xam nañu lii en fait volonté politique la. Parce que ñun ñoom mënuñu promettre loolu ba noppi dem ba si biir ak fi ñu toll nii ak problème bi Sénégal toll. Xoolal Penda, doo toog 2 jours déggoo jàpp nañ góor jigéen fii, jàpp nañ 24 fee. Diourbel jàpp nañ fa 25, Kaolack jàpp nañ fa 15 fi jàpp. Donc loolu Sénégal dafa am benn image bu Sénégal am ci affaire ngóor jigéen niveau international.
Te fan yii yu ni mel dafa gën a bëri.
Xam nga lu tax? Parce que suñu autorités yi ñoo dem accepter Mélenchon, indi ko fi, wane ko niveau international Sénégal. Ba pare Ousmane Sonko jàkkaarloo ko Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal, alors que c'est archi faux. Fii l'homosexualité n'est pas tolérée au Sénégal, ndax Sénégal fekk nañ góor jigéen bu ñu suul, ñu sulli ko lakk ko. Ñàkk manque de tolérance foofu la mën a yem. Donc loolu ak lim Ousmane Sonko engagement yi mu jëloon ak kuréel yi fi nekkoon di xeex góor jigéen, une partie nekk ci politique bi, ñi ànd ak Sonko, ñi ànd ak fii, ñi am ay affaires yu bëri ci xew yoo xam ni lu ñu waroon xeex la. Tu vois ce que je veux dire? Donc loolu moo waroon le 24 ñu waroon def manifestation bi, mais dañu waxoon ni bu fekkee ni Sénégal jël na coupe bi, dañ koy pousse. Dañ koy pousse. Donc loolu bokk na si loo xamante ni vraiment moom moo tax ñu pousse ko. Mais incha Allah dinañ ko def. Mais dafa am manifestation boo xam ne boo nekkee si kaso bi, xam naa diñ si ñëw, loo xam ne dafa jàmp te si lañ jëm.
Dugg ci.
Moo tax suba, non, suba jeudi incha Allah dañuy def conférence de presse pour plus développer, mën ci développer ci justice sénégalaise bi. Parce que neexul ba neexul, ma Yacine Fall dama ko xool muy wax, ma ni y a problème.
Mais Karim, bu ñu dellusee ci sa, parce que Karim da nga jógee Màkka.
Waaw.
Ma dégg ni jóge nga Màkka. Nga jóge Màkka tey, xëy la lendemain dem di soutenir handicapé yi. Après nga xëyaat ca lundi ba demaat fa. Ñu ne la nipte.
Penn bi ma nekkee Màkka, lu ma sama gars yi woo ni ma dañu jàpp mendiant, yalwaankat yi, dañ leen arrêté, déféré leen, ñu ngi kii, déféré nañ leen, suba lañ leen jugé. Ma sama gars yi wax ma ko, may leen sama gars yi dem na ngeen taxaw leen bu baax. Man maa ngi Màkka, lii metti na ma trop, su ma fekkoon dinaa fa teew. Babacar Ba maa ngi koy big up de passage ak yeneen membres yi, xam nga, ñu daw dem ànd ak handicapé yi, mendiant yi, dem tribunal. Procureur wax dëgg yàlla def lu rafet, daan ne ñii bu leen kenn indeetil, bàyyi leen. Wax dëgg yàlla nit da nga koy waxal li mu def. Mais dafa am benn commissaire bi nekk sûreté gujaa bi, xaw ma ku bona bona bon ba bokk bonaat. Kooku moom léegi comme Bamba Cissé moom fi mu ne day wër, moom nee na taalibe Sonko, lu neex Sonko lay wër. Moom xool lu neex Sénégal, xool lu arrangé Sénégal, xool lu arrangé police bi, xool lu defaraat sécurité Sénégal, moom lu neex Sonko lay wër. Moom léegi nag commissaire bi moom comme dafa bon, moom it moom day wut lu neex Bamba Cissé. Léegi dañuy obligé di jël mendiant yi di leen arrêté parce que dañuy JOJ bi la quoi, ak kii ak mooy Jeux olympiques yi. Yeneen dëkk yi ñi ngi fexe di jël seen i handicapé di leen def ñuy participer ci Jeux yi. Boo xoolee Maroc, am na dëkk yu bëri yoo xam ne dañoo jël seen i handicapé.
Commissaire bi dafa bon?
Parce que dafa bon.
Lu tax?
Parce que dama toog ak moom ñu wax. Bi ma déggee ñu arrêté leen, bi ma nee gars yi dem leen, procureur ne man bu ma kenn indee ñi, commissaire dafa continué waat di leen arrêté, di leen ramasse, di leen jàpp. Bu leen jàppee, bu leen daaxoon sax ñu dem, mais di leen jàpp, tëj leen. Ay jigéen yor ay doom handicapé, ay pa yu handicapé di yalwaan, nga jàpp leen, tëj leen ci violon bi 3 jours, 3 jours, duñu am sax lu ñu lekk. Ok, man dama ñëw rek first jour, first day bi ma ñëwee
Mais la mendicité est un délit au Sénégal.
La prostitution, la prostitution.
Est-ce que commissaire bi nekkul woon di def liggéeyam kese?
Waaw, mais xam nga.
Donte ni nag bu ñu jàppee ay nit sax war nañu war a mun a am lu ñu lekk ak lu ñu naan.
Penda, tolérance. La mendicité a été toujours un délit au Sénégal.
Est-ce que mos nga dégg Macky Sall ramasse na, nguuru Macky Sall ramasse nañ ci ay yalwaankat di leen tëj? Benn yoon la mos a am, Macky Sall këpp ci kaan ne lii bu mu fi amati. Xam nga loolu yee. Léegi dama bëgg xam texte yi, rigueur bi nekk ci texte yi, te ñun dañ doon xeex pour changer ko Sénégal. Maa ngi cité bu nekkee délit mooy ci sër taalibe yi yalwaan lañ jëm, ci alxuraan bi la ñuy laal, te képp kuy jullit loolu war na la tax a jóg, parce que Sénégal état bi sóoraalewul njàngum alxuraan bi, tegu leen fenn, dafa informel, faarewuñ leen, defuñu benn yoon fu mu formé lay xale yi dañuy yalwaane pour dund. Xale yi dañuy xëy yalwaan fajar gi, buñ jàngee alxuraan ba pare 4 heures ba fajar ñu jàng alxuraan, dem yalwaane. Buñ julee fajar ba pare, bu ñu julee tisbaar ñu dem yalwaani añ, buñ jàngee ba 13 heures, tàkkusaan, timis ñu dem yalwaani reer, teel a tëdd, fajar ñu jugaat. Ñooñu bu ñu fekkee mendicité ci taxi yi dafa nekk loo xam ni c'est interdit. Ah mais kon taalibe yi ñoom am nañ problème. Kon état na fexe organiser taalibe yi ñu am lu ñu dundee.
Mais souvent yëf yi mun na nekk lu, c'est-à-dire mun ngay gis kese yalwaankat yi lañ nekk di arrêté. Mais souvent mun na nekk ñoom ay opération yu ñu mën ci suuf.
Ban opération?
Quitte à savoir ñoom liñ ci jublu ci à titre d'information ci ñoom, information yi nga xamante ne am nañ ko, Karim.
Information wu lan? Yow man jamono ñu jàpp fi imam Ndaw, tëj ko ci kaso bi 4 ans fii, jàpp ko yóbbu ko prison bu nekk ba waxee ñu ne naa fii naa lay information nag, état xam na loo xamul nekk ci tous phrase daal di xëddeen dafa taxaw jàkkaarloo juge, juge relaxé ko ne ko doo terroriste, te tëdd na bu tëdd ci kaso ba feebar. Nga naan man lan? Yooyu la ñu wax, yooyu taxawul de. Fekk man gis naa xale bu jigéen boo xam dafa handicapé taxaw di yalwaan. Ku yalwaan lu mu dundee, ku yalwaan lu mu dundee, yow da nga yow Pastef dafa yalwaan ba yegg ci pouvoir bi. Ku yalwaan lu mu dundee nga jàpp ko, yow dàq ko sax. Commissaire bi, procureur nanguwul lool de, commissaire bi moo bon. Parce que man bi ma ñëwee, dama ñëw fekk la ñu tëj leen samedi, dimanche, lundi ma ñëw leen fekk si, fekk ñu bàyyi leen. Ma ñëw, comme am na si ñoo xam dañoo sonnoon, pousse bi sax dafa metti ak descente bi nekk chambre de commerce noonu. Ma leen di pousse foofu, ñuy ma leen di expliquer ne leen nañu organiser lii, ñu def une manifestation boo xam dañ koy déclarer, ñu manifester, autorités yi dégg leen, parce que lii dafa war a arrêter. Mendicité su fekkee c'est interdit, mais ñun loolu loi yooyu, rigueur boobu dañu bëgg ñu dindi ko. Mais texte yooyu, esclavage texte la woon, loi la woon. Kii prostitution li ko légaliser loi la, kii apartheid loi la woon. Yooyu ay loi la, texte la, ay nit ñoo toog xalaat ko rek. Ah xool leen arrangé.
Réforme la yu ñu war a envisager peut-être ci Assemblée nationale yu du mel.
Non, bi ñuy xeex, non, bi ñuy xeex di jox Pastef pouvoir bi, c'était ñu dindi yii nga xam ne méngoowul ak ñun suñuy principe. Mais doo ñëw bàyyi jigéen ne ko cagatul, nga baal ma si baat bi, ba pare fekk ku yalwaan lu mu dundee nga ne ko doo fi yalwaane, ne mais yow miy cagatu dama la jaay sa bopp. Billaahi, jour bi ma taxawee foofu samedi ci guddi bi ma ñëwee foofu fekk handicapé yi taxaw foofu noonu, maa njaay fi ma taxaw, maa ngi seen ay prostituées ñu sol yu gàtt taxaw foofu di prostitué, yow kenn waxu leen dara.
Mais yow li ñu doon reproché mooy da nga participer ci manifestation.
Mais manifestation moo amul bañ ciy participer. Ay nit laa ñëw fekk, ay yalwaankat laa doon indi lekk, fekk ñu bàyyi leen, mu pousse leen. Ay jigéen yoo xam ay kii, ma pousse leen ba chambre de commerce, ñu traversé dem place de l'Indépendance fi ñëpp yi toog, place publique yi fi ñëpp yi naane café, ñu toog fa naan café di waxtaan. Ñu ñëw fekk ma fa jàpp ma, fekk benn journaliste daf ñu toppoon. May wax ak journaliste bi, bi ñu ba waxee ñoom ba pare pour ñu organiser wu, ñu ñëw fekk ma fa jàpp ma. Lii la nañ dem, ma topp leen, ñu dem toog, ñu jàpp ma lundi, mardi ñu defeere ma. Lii de moo ma dugal Rëbës.
Karim, kon yow jot nga yegg Rëbës. Man fan laa nekkoon?
Man ñu defeere ma, ma am procès, ñu jugé ma.
Waaye am nga procès, ñu jugé la.
Dañ ma defeere. Rëbës laa fanaan di mardi, dañ lundi lañ ma jàpp, ma fanaan central. Mardi ma xëy ñu defeere ma. Moo tax ma ne Goudiaby ku bon la, parce que mënoo jàpp nit ci ay manifestation, benn nit. Moo tax seen procès verbal yi, man dama ni man du ma wax ak yéen, dama dem ci juge yi nga xam ne xam naa ne ñii dañu équidistant, faruñu fenn. Bu demee ma laaj, ma expliqué ko. Man du ma wax ak alkaati yooyu. Ku mel ni Goudiaby moom du ma wax ak moom, parce que kooku damay wax ak moom mu naa man ñun wax, ah ñun wax ñu leen ñu yalwaan, ah suñu yoon nekk suñu yalwaan. Mais am na problème yoo xam ne Sénégal fii Sénégal la, mën nga ko régler ci biir commissariat bi. Des fois nit dina am problème sax ñëw ci commissariat bi, mais commissaire dox taxawaayu juge, fexe ba ñu jubóo. Bu dee problème mu xaalis sax, bu yoree sax mu régler ko. Ay yalwaankat, ay jigéen nga jàpp leen tëj leen 3 fan, foo ko teg? Goudiaby ku bon la, baaxul, baaxul. Fa la nekk di wax ay man je suis joolaa, ci kenn laaj ko lu suñu yoon ci joolaa. Fii Sénégal joolaa, séeréer ñëpp benn lañ, tukulóor, ñun amuñu problème yooyu. Maa ko déglu muy wax, ma wax ak moom, mu ne man ay après mu ñëw na man léegi ñii amuñu lu ñu lekk, jënd leen lekk. Ma ne ko lewal ma 1000, ma jënd leen lekk.
Loolu nga ko
Waaw, lewal ma 1000.
Jox na la.
Non, da kooku daa am lu kooku na joxe 1000. Ku jàpp nit ku yalwaan nga jàpp ku tëj ko ci kaso ba amul lu mu lekk, ngay ñëw di ko laaj naan man jox ko, jox leen ñu, ah da nga, ah tu les défends et tu sors pas de l'argent. Man li ma am maa ngi koy def, yow li nga am nga war a def.
Waaye kon commissariat ba neexoon na keroog.
Mais man commissariat feneen laa yemale de. Man li may principe yi may défendre dama koy défendre, waaw. Te Yàlla def nag procès bi ma am ñëw fekk juge boo xamante ne nii ku baax, ku sereine, organisé, am fulla, benn femme bu am caractère boo xamante ni dara këfu ko. Procès bi, li procès bi di am yëpp, elle était lucide.
Benn avocat taxul mu dérailler, benn procureur taxul mu dérailler. Ku salle bi ku de mu régler affaire. Man dama nawoon juge bi, ma ne kii su ma tëjee ma xam ni man dama war a tëdd parce que man maa tooñ. Mais lan lañ si gis? Procureur di réquisiteur, di wax ay réquisitoire, di wax ay nañ ma dóor de 2 ans sursis ak 2 mois ferme. Moom dafa ma relaxé, dafa ma relaxé par fulla ak fayda. Benn man non, dama naw juge boobu noonu. Moo tax bi ma xoolee juge bi ak caractère bi ak juge yi toog fa, ma gis tribunal bi, ma gis ñii ni ñu respecté seen liggéey bi ak caractère yi ñu am, ma ne ñu mel nii naka lañ mën a jëlee Yacine Fall mu waaye di moom ñeneen mooy seen kilifa.
Mais Karim, sa delluwaat Rebeuss laa bëgg nga ñëwaat. Yow Karim tam mun nga ni yow nguur bu ñëw ci nguuram di nga ci dem Rebeuss, dem ñëwaat aller.
Mais benn man de, man benn soo ma laajee, est-ce que xam ne arrestation bi bett na ma bett boo xam ne ko ma ko waxoon du ma gëm. Dama taxaw di wax handicapé yi, policier bi ñëw na ma kaay ay ndax dafa ma dékk micro yi, ma ne ko ndax ñii lii ñii lii jarul tëj, yërëm leen ñii. Policier bi ñëw, ma ne ko mais gars, ndawal leen yërmande si ñi, mais au moins mais yërëm leen ñii quoi. Dañ taxaw di yalwaan, mais yow dañ la yoon da koy tere, mais dàq leen, mais dàq leen quoi. Ne leen jóge leen fii ñu dem. Policier bi ne ma non, il faut l'arrêter, arrêtez-le, arrêtez-le. Commissaire joxe na ma ordre bu yàgg. Ah Karim il est là-bas, il faut l'arrêter. Ma ñëw, ñu dugal ma foofu, ma dugg toog. Yàlla natt ku mu ñëw naan day wax ak man, man moom ku ñëw fi nga may fekk di wax ma non commissaire, yow moom amoo dara loo wax, jàpp ay yalwaankat moom di tëj, yow amoo dara loo wax, jël nga ndam li tëj yalwaankat, jël lépp. 3 jours ñu def ko fi ba pare. Li pour te dire que ne man loolu man arrestation dafa ma bett parce que dañ leen jàppaat ñoom ñi ñu jàppoon 3 jours, libéré leen lundi, mu ñëw di leen pousse di waxtaan ak ñoom, ñu jàppaat leen encore. Kon ñooñu xam nga loolu neexuma man pour ñu jàpp leen taxu ma woon jóg. Bi ñu ma jàppee dañ leen jàppaat encore.
Ah, dañ leen jàppaat.
Waaw, ñu fanaan fa ci kaso bi ba suba si. Man ci lañ ma defeere soog leen di bàyyi ñoom. Xam nga ñooñu loolu metti na. Mu nekk 5 jours ci kaso bi, xaw ma 4 jours si garde à vue bi. Xam nga loolu metti na, ça m'a fait très mal, très mal. Ma ñu defee na bi ma nee man moom dama xam ni man moom xam man moom man dama ni yëf yi moom man jaamu yàlla.
Mais Dellu si dugg si waat Karim biir Rebeuss.
Waaw, mais Rebeuss moom, xam nga Rebeuss moom mi ngi noonu rek, maa ngi big up sama gars yi Rebeuss, damay ñëw gars yi.
Ñëw lu la gars yi wax?
Non, gars yi dañuy wax ay sa gars yi ñëpp bàyyi nañu Karim, yoro yaa si des, ñëpp bàyyi nañu gars yi, ñii fii ñii ngi fee, yow xam nga yoro yaa des ci combat bi quoi.
Non.
Lu ñu may wax leneen.
Waxuñu ne ñëwati nga.
Moom Rebeuss moom xam nga moom sama gars yi moom yaa ma gën a xam, bëri na ñoo xam ne xam nga bàyyiwoon naa leen fa ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi foofu si kaso bi ba tey, condition kaso bi xam nga ni mu méttee, xam nga administration pénitentiaire ñoo gën a sonn ñëpp.
Li nga fa bàyyoon nga fa fekkat.
Waaw, mais dafa gën a yées sax, xam nga metti, xam nga condition yi administration pénitentiaire amuñu matuwaay yu mat, kaso bi xat na, xam nga ñu jàpp bracelet électronique yi déjà, loolu dinañ si ñëw suba ci ko gannaaw suba ci conférence de presse bi. Jàpp tëj leen ci kaso bi, jël bracelet yi di ko takkal ay homme politique ak ay nit ñoo xam ne c'est juste pour les priver seen liberté d'expression. wala boog
Mais bi nga dellusi waatee ci saa si, ban sentiment nga éprouvé? Loo yëg ci saa si bi nga dugg si waatee biir Rebeuss?
Non, li may c'est-à-dire xam nga man benn man bi ma dugg see Rebeuss, li ma yëg mooy maanaam àdduna dafa doy waar te Sénégal dëkk bu naqaree xeex ak principe la. Ñi nga àndal ñëpp ay daw. Sénégalais xamul principe. Tey man doon naa def manifestation jamonoy Macky Sall, autorisé quoi, ak les handicapés di dox naan logement sociaux, bëgguñu ànd ak handicapé di leen pousser leen Obélix ba fële ba RTS, handicapé yi di leen pousse. Ñi ma àndaloon di def loolu, ñooñu léegi ñu ngi ci état bi. Ñooñu bu ñu déggee arrestation ñu arrêté nañu ma ndax ay handicapé, dégguma leen sax ñu def poste, defuñ dara, ñu ngi toog ne patt noppi. En fait, qui est le Sénégalais? Lan moo tax ñuy xeex? Lan moo tax nit ñi di sonn? Lu tax 87 personnes dee? Lu tax nit ñi dajaloon ñëpp di songandoo benn affaire di ko xeex? Après loolu réglé wul ba tey, yow nga bëgg noppi comme si de rien n'était. Te pourtant Macky Sall musul tëj lafañ de, musul tëj, ngeen baal ma ci baat bi sax, musul tëj handicapé, musul tëj mendiant. Te pourtant dañ ko sonaloon, mayuñu ko jàmm. Ñii ñëw fi toog dafagul 2 ans, ñu bëgg def rigueur ci texte yooyu nga xamante ni ñun liñ ko appliqué wul woon sax, te mu nekk fi rek dañu bëggoon mu dañ.
Est-ce que du c'est parce que ñooñu souvent dañuy naan ñoom dañoo am carrière à préserver, dafa am lu ñu bëgg te yow bëgguloo dara? Parce que souvent c'est ce qu'on te reproche, dañ naan Karim finalement kenn xamul lu mu bëgg. Am na sax ñu ne lan lay xeex moom finalement, parce qu'il n'est jamais content.
Ah ok, léegi contentement bi ñu bëgg ñoom, ban contentement la? Régler seen propre compte wala régler le compte des Sénégalais? Man askan laay xeexal, man damay xeex ay principe, man damay xeex pour suba prostitution bañ a légal Sénégal, yalwaankat bi, même su fekkee mënuñu ko légaliser sax, mais ñu organiser ko, réglementer ko. Loolu laay xeex te dama ko doon xeex ak Macky Sall, te Macky Sall dafa ci woon rigueur bii nii, te ñëpp xam nañ liñ daj ci régime bii nii. Donc suñu nee Karim xamul lan la bëgg, en réalité est-ce que du ñoom ñoo xamul lan lañ bëgg? Parce que mënoo ñëw nax Sénégalais yi quoi ci ñun lii lañ bëgg, dañoo bëgg Sénégal changer, Sénégal changer, mais penn Sénégal changé wul. Lu tax boobu léegi taxawuñ ci texte yi changé lool? Après ñu ne léegi dañu bëgg noppi, ñun ñëpp croiser les bras ne non, xamul lu mu bëgg. Ñoo la gën a xam li ma bëgg.
Dañoo nekk ci seen bopp rek.
Mais bi nga delluwaatee Rebeuss, foo nekkoon ci paquetage ba?
Non, nekk moom ci paquetage.
Jotoon nga gis ak ñoom Farba wala dafa teeloon gis gisoo leen?
Non, gisuma Farba. Farba mi ngi.
Pavillon.
D'ailleurs, il est très très malade. Farba Ngom feebaru xol la amee.
Oh là là.
Te loolu il faut ñu jug si. Moo tax sax ñu def urgence urgence rassembler Sénégalais yi. Moo tax incha Allah jeudi ku ñëw ci conférence de presse nga xam dañuy jug pour loolu quoi, parce que loolu urgence la. Parce que Yacine Fall bu toogee jàkkaarloog Sénégalais yi, mais nga xam ni kii nagam yëpp naan si wuñu, parce que ñëw di tiim nit ñi di wax ay waxu portable, di dugg ci ay vie privée, ay porno, di wax waxi dof, nga xam ne lii c'est grave pour un pays boo koo xam ne ministre de la République la, ministre de la justice sénégalaise, yilif justice sénégalaise bi. Loolu il faut ñu lijjanti ko, te jot na Sénégalais yi bàyyi toog yi, parce que justice mooy jàmmi réew.
Yow, Yacine Fall bi muy def sortie boobu mi ngi la fekk ci kaso
Si kaso bi la ma fekk, ma am gàcce.
Noo yëgee xibaar
Naqaru xol, mais yëg rek ñu affaire Farba Ngom, ma xool gis Yacine Fall di ko seetaan fa si Yacine Fall di, mais Yacine Fall di wax wax yoo xam sama xol bi jeex tàkk tàkk. Ma xam ni lii justice yi, magistrat yi lay gën a metti lii nii. Man laajte ñu ne ma Diomaye nekk fu ma ne non, lii kay mënu fee fekk Diomaye, lii kenn rek la fi mën a fekk mooy Ousmane Sonko moo wayee dee nii. Lii Ousmane Sonko rek moo wayee dee nii.
Sonko nag sonn na de, Karim. Lu xew nga teg ko ci nga teg ko ci saako bi.
Ok, yow sa émission bii nii, bi nga ko defee nga am loo xamante ni daf dafay dafa dafa day waye di loo kii émission bi nga waye di yow da nga foog ni Maram Ndiaye dina ko bàyyi mu jàpp wala di nga ko defaat.
Du ko ba.
Kon nag Penda, bu ma waxati loolu, baal lu ma wax nga ne ma soog, bu ma ko waxati, bu ma ko waxati, dégg nga? Yacine Fall ñemewul toxoo di ginaar gu ñu gàddu la xam ne xamewul yoonu sori.
Waaye léegi napp gi mel napp ni.
Non, dañuy waxtaan rek, napp ma la, c'est que dama bëgg mu leer ci sa bopp, leer ci bopp Sénégalais yi. État du Sénégal, le gouvernement, premier ministre mooy le chef du gouvernement, moom mooy tànn ñëpp. Da lay leer ne Yacine Fall ba muy toog, texte bi mu war a lire ci conférence de presse bi, Ousmane Sonko lire na ko avant mu koy lire, avant mu koy publier. Ñemewu ko, ñemewul toog di ko di wax conférence de presse, Ousmane Sonko yóbbu ko. Mooy premier ministre, mooy chef du gouvernement. Yow boo dee nit nga nekk nit nga xam ñu ne ñëpp a ngi lay xool, nga xam justice fi mu toll, ñoo xam ñoo la gën a jàng, ëpp la classe responsable. Xool li ma wax léegi ci juge moo doon jugé. Yow bu lu mel noonu su amee sax, nga xanaa ngeen dëpp ndëppal ko sax ne lii moom musiba la moom.
D'accord, léegi Karim, waxtu bi jeex na, mais parlant de Ousmane Sonko, noo jàngatee demam foofee ca Maroc ak tamit li nga xamante ni moom moo di accord yu ñu fa xaatim ñeel ba tey nu ñu def pour gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moo di suñu diggante ak Maroc? Lu to xaatim na lu toll ci 17 accord jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllub njàng bi, ci wàllub sécurité bi également, ci wàllub infrastructure portuaire bi, enseignement supérieur bi, wax naa ko, finance publique, coopération industrielle, yokkaat nañ ci sax yeneen ginnaaw cérémonie signature des accords sectoriels bi nga xam Ousmane Sonko amal na ko ak Aziz Akhannouch. Amal nañ tamit ci 15e session wu grande commission mixte sénégalo-marocaine bi la amee woon, ngir rek ñu xool nu ñu gën a ñoŋalee ñaari réew. Mais également Ousmane Sonko tey am na leen lu ko toftal, nee na jàpp na ni partenariat bi Sénégal amoon ak Maroc ci 2025 bi sax, liñ ci am ci li nga xamante ni moom moo di attente moo gën a yokk. Kon jàpp na ni sax dëgg-dëgg boobu les partenariat liñ ci waree jariñoo dëggantaan des na et que war a mën a gën a yokk ci at yi ñu dëgmal.
Penn Ousmane Sonko tànk yi mu doxi Maroc tànk yu rafet la, te ñëpp ko ci war a jàppale. Relation Maroc ak Sénégal du politique, buñ ko politiquee, relation bu rafet la, bu yàgg rafet la, te nañ fexe Sénégalais yi nekk foofu am jàmm, Marocains yi nekk fii am jàmm. Relation ak pays yeneen dëkk yëpp ko diplomatie dëgg la, dafa war a rafet, mais bu Maroc da cee war a gën a ba dafa war a gën a yaatu. Nañ jël football bi ñu teg ko ne ce qui s'est passé c'est passé, jeex na. Nañ dem jéggalu Marocains yi, Marocains yi jéggalu Sénégalais yi, ñu gën a defar diggante Sénégal ak Maroc, ndax les Sénégalais sont très respectés là-bas. Li xew, xoola Penda, li xew ci stade bii nii, bu fekkoon Algérie la, benn Sénégalais du génnee foofu bakken, wala ñu ciy génnee bakken du bari, benn jour du am jàmm foofu noonu bu ñu naan jàmmulee. Loolu man maa la koy wax, man dëkk Maghreb yi ma si demul bariwul. Est-ce que dégg nga wax ji? Defal loolu, jàppal maa la ko bu baax a baax. Waxuma ko nag, je n'ai rien contre les Algériens, je les respecte beaucoup, mais dama ne la Marocains yi dañoo tolérant, dañu baax, dañu bëgg Sénégalais. Ci Marocains yi ngi gisee Sénégalais bu Marocain, Marocain bu jógee Sénégal, bu jógee Maroc ñëw sëy si Sénégal, toog fi di yàqal sa yaay, di ko toggal naar bu xonk cër. Donc kon nañ defaraat suñu relation Maroc. Sénégal ak Maroc benn dëkk la. Tant que yooyu Ousmane Sonko di dox, tant que yu rafet la, nañ ko si jàppale, nañ ko si ñëpp jàppale. Pour wax nag ni pour justice sénégalaise bi actuellement, affaire homosexualité bi dinañ si ñëwaat le jeudi incha Allah, conférence de presse bi 9 heures la relais.
Incha Allah. Sera là, incha Allah.
Waaw, ñu ngi woo toute la presse, ñëpp ñu ngi leen di woo ñëpp. Actualité bi yëpp nañ leen wax ba pare, wax ci nag li nga xamante ni moo war Sénégalais yi jug taxaw.
Ñi ñi jàpp, takkal leen ay bracelet nii, ñëpp ñu jàpp leen, privé leen seen liberté, ñi ils sont en prison. Farba Ngom est gravement malade, munoo bàyyi Tahirou Sarr téye Farba Ngom. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ci gën a développé, gën si yaatal. Ñi ngi woo Sénégalais yëpp jeudi incha Allah 9h.
Tamit ñu ne maye na ay billet Makka.
Ah, loolu rafet la. Mais billet Makka lu baax la.
Sa billet ñëwoon?
Non, man moom soxla ma billet Makka, man moom grave, man jégal naa ko, man moom jégal naa ko.
D'accord Karim, tàggatoo.
Maa lay bëggee bu baax Penda, di ñaan ni li ñu fi wax peut-être jëriñ na Sénégalais yi, di ñaan ni peut-être waxuñu fi erreur, Yàlla mu suturaal ñu, suturaal ñëpp, Yàlla defal Sénégal ñëpp jàmm.
À titre d'information tamit, nee na Fatoumata Tall, ancienne ministre sous Macky Sall, président Macky Sall instant dafa restructurer li nga xamante ni moom moo di parti bu APR. Donc nee na nag lépp lu ñeel ci coalition soxna yi moom jamono jële ci loxoom lañ ko teg. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Mamadou Kassé, géré woon fi li nga xamante ni moom moo di SICAP SA, moom it lépp lu jëm ci wàllu finance ak li nga xamante ni moom moo di wàllu koom ci loxoom lañ ko teg. Mel ni président mu ngi waaj li nga xamante ni moo di 2029 de, wala yeneen élection yi, ñu ngi defaraat parti bi de.
Waaw, ma ngi daal
Affaire ne ñoom ñu ngi bañ de, ñoom bëgguñu dee de.
Non mais yow, APR instant yii nii, yaakaar naa ni est-ce que am na ku leen ëpp force fi mu toll nii Sénégal? Man leen rek laa ni wax, nañ booloo.
Nañ booloo.
Bu ñu booloowee, yaakaar naa ne ku doon wax ba jël réew de di ko noppi. Li Bougane Gueye Dany waxoon. Yow ñun tuddee la, ñu ndeyee la xew, nga war a indi booli bañ a nga indi booli wax yi ñu Sonko may booli wax. Maa lay bëggee di ñaanal ñëpp jàmm. Wasaatu sala rasulullah.
Jërëjëf Karim. Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Te suñu jotaay bi tous les mardis, xam nga ni mbégte bu rëy lañ ci am, di la remercier waat bu baax a baax, di remercier staff technique bi ñu àndaloon, di ñaanalaat Sénégal yëpp jàmm, di leen jox di daje ëllëg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.